Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñu ngi toog ak Papa Boy Djiné, ñu ñëw waxtaan ak moom. Moom nag, xam naa bu ñu toogee ak moom, xelam ci ngemb ak yooyu noonu biir géew ba lay nekk. Waaye nag li ma bëgg ñu njëkk waxtaanee ko mooy Sénégal bi nga xamante ni dem na football, dem na final, dem mu football ak Burkina Faso, dóor ko 3-1. Keroog mu dóor Guinée 3-1. 3-1 yi moom dina saf sap bu final bi. Ñuy ñaan Yàlla mu dóoraat 3-1 Cameroun wala Égypte, comme ci am baax na. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan waxtaan bu gàtt. Bëgg naa la, frère.
Waaw, maa lay fay Lamine, maa lay siyaar bu baax. Yee di bëggee Sénégal yëpp, di bëggee monde entier, rawatina Géejawaay bi mu dëkk, surtout Medina Gounass. Di sant bu baax a baax a baax baax, di la sant tamit si teewaay bi, di ñaanal équipe nationale. Yàlla mi nga xam ne moom moo yor lépp te dara tëwu ko, moom suñu borom. Ñun moom li nga xam ne moom mooy suñu objectif te moom la ñu bëgg te ay at ñu koy jooy mooy jël coupe. Ñun suñu objectif du ay demi-finale wala ay finale, non non. Pour man Sénégal suñu objectif yëpp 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 mooy jël finale bi, parce que loolu moom la ñuy xaar tey ci gaynde yi daal. Parce que demi-finale moom ak quart de finale ñun miin nañ ko, waaw, miin nañ ko daal. Kon ren dañoo bëgg ñu gën a marqué point pour jël coupe bi, incha Allahu rabbi. Te Yàlla mun na ko te doyewu ko dara daal. Yàlla ñu ko suñu borom jox si doole Serigne Touba Khadim.
Da nga bëgg benn étoile ci maillot yi.
Waaw, mais loolu mun ta ñàkk, parce que tey ñun mun nañ ne équipe nationale, mun nañ ne tey àdduna bi équipe yi nga nekk yi nekk si Europe bi, équipe yi gën a cartonné, ay africain ñoo leen yor. Rawatina tey équipe nationale bii nii, tey boo xoolee ñu fi nekk ñëpp ay professionnel lañ. Kenn amul benn joueur boo xam ne da ngay fayee ko ay 5 millions wala ay 6 millions. Kon war nañ ko, war nañ, am nañ capacité bi daal. Li ci des mooy ñu boole xol yi, ñaanal leen suñu borom kattanal leen, doole leen, parce que ñun ñu ko bëgg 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 bëgg, ñoom ñoo ñu ko gën a bëgg. Ñoom ñu bàyyi seen i contrat ñëw fii équipe nationale pour teewal seen réew daal.
Yaa ngi seetaan match bi depuis bi mu commencé ak
Waaw, maa ngi seetaan match yi bu baax a baax.
Yu Sénégal yëpp seetaan ko?
Waaw, maa ngi koy seetaan ah.
Kan ak kan la bokkaloon pour?
Non, wax dëgg neex Yàlla, yeneen équipe yi moom xaw ma leen, mais équipe nationale match yëpp seetaan naa ko. Waaw.
Bi ñu defee seen premier match yi.
Match, deuxième match, troisième yëpp seetaan naa ko. Mais xam nga am na yenn dëkk yoo xam ne moom na ma Yàlla baal te jégal ma, pour nga jàpp seen tur yi du yomb.
Victoire yi ñu amagoon, ban moo la ci gën a neex?
Non, man amaguñu victoire bu ma neex. Man victoire bu ma neex mooy ñu jël coupe bi. Final bi rek, waaw. Parce que pour man équipe nationale victoire bu nekk indil nañu ko quoi, mais trophée moom moo ñu dese. Objectif bi trophée la, du ay demi finale ay quart de finale. Ñun miin nañ demi finale. Man démb bi gars yi di jubilé, man jubilé wu ma, parce que dama ne miin nañ demi finale. Ñun li ñu ump mooy coupe, te Yàlla ñu ko Yàlla jox, suñu borom mun na ko.
Dafa mel ni critiquer nit parfois dina tax kooku gën a wane njàmbaar, gën a góorgóorlu, parce que booy xool bi ñuy def seen match de poule yi, gars yi dañu leen doon sànni xeer. Bi ñu ci génnee, dafa mel ni instant bi ñu doon sànni xeer yëpp seen xol sedd na. Critiquer nit dafa mel ni dina tax mu fas jom.
Waaw, non, équipe nationale moom pour man jarul critiquer daal, parce que ñi fa nekk maanaam amul benn joueur boo xam ne amul talent. Joueur yi fa nekk yëpp am talent, macha Allah, Yàlla bu leen cat dugg. Comprendre nga, Aliou Cissé tamit mu ngi góorgóorlu, mu ngi jaayante. Xam nga affaire bi lenn kese la, mooy Sénégal yenn sëriñ si nga xam ne ñoom yóbbuwuñ leen Coupe d'Afrique, ñu bàyyi contrat bi jéem a jàppale équipe nationale mu gagné. Parce que équipe nationale bu mu sosoo ba léegi sëriñ yi yóbbu mën nañ torop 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 torop, mais bu fekkee ñii dañuy gas, ñii di suul, ndam doo am.
Dafa am ñuy yàq.
Waaw, loolu moo am si équipe nationale. Équipe nationale bi, mais tey xoolal équipe nationale tey, talent yi fa nekk quoi. Tey ñun mun nañ ne Afrique ba mu daj amul benn équipe boo xam ne ëppale nga ñu ay professionnel, amul. Te bu nekkee teg bal football, amul benn équipe bu ñu daak football, amul Afrique. Mais lan moo tax mënuñoo jël coupe? Mais parce que boo yóbboo Lamine, yóbbu tey pël bu rafet, yóbbu Papa Boy Djiné, yóbbu woon ndéegee moom mooy contraire. Loolu moo tax équipe nationale mënul jël coupe. Mais
Ngeen loolu jaadu na. Ngeen loolu jaadu na ci ku doom.
Ñooñu ku koy def, buñ la xamee dañ laa war a kuti, parce que ndamu Sénégal pour man ndamu ñëpp la.
Man loolu laa jàpp suma xel quoi. Pour man, bu fekkee yóbbuwuñ la, yóbbu sa morom, loo mën a góorgóorlu ngir sa morom mi dem am ndam, da nga ko war a def. Man pour man loolu mooy mu war a nekk esprit Sénégal quoi. Mais dafa am ñoo xam ne ñii dañuy defar, ñii di yàq. Loolu tax équipe nationale ba waaw ba léegi nii mënuñoo def résultat wu pour jël coupe. Te boo xoolee ñun bi ñuy mujjee perte coupe d'Afrique bi passé, da ngay xool but yooyu, xam ne but yooyu waaye sëñ bi du ay bitu football. Loolu bokkul sax si ay histoire football yooyu. Waaw, mooy yow sa waay, yow gars yi nañ bàyyi, nañ jàppale sëriñ si nga xam ne ñoom lañ yóbbu, dañ xam ne ñoom ñooy seen sens. Aliou Cissé mi nga xam ne mooy équipe bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci ginnaawam, xam na dara xamul dara, nañ ko ñaanal parce que moom la fi Yàlla teg mu jéem a jël coupe d'Afrique. Loolu mooy l'essentiel bi. Li may wax nag, am na ñoo xam ne xam nañ ko bu baax.
Ok, léegi lan nga xaar ci Sadio Mané sax, balaa ma fi nekk di lim?
Non, Sadio Mané moom mention spéciale. L'essentiel li nit ñi doon xaar ci moom mu ngi koy def pendant des années, muy lan? Joxe boppam, parce que équipe nationale boo fi ñëwee da ngay jël Liverpool fàtte ko pour nga mën a jouer sa réew, te actuellement mu ngi koy def.
Boot na réew mi.
Waaw, boot na réew mi, te loolu la ko nit ñi di xaaree quoi. Waaw, ñu ngi koy ñaanal suñu borom kattanal ko, mënal ko, xam nga li mu bëgg lépp suñu borom defal ko, parce que moom it pour man actuellement ni ci trophée yi gën a rëy ci trophée, moom trophée bii moo ko war a gënal trophée yëpp. Waaw, yàlla na ko suñu borom jox loolu.
Yaa ngi waajal anniversaire le 5.
Waaw, si nga ñu fekk ni ñu ngi siy nekk di jaayante, parce que nit moom amul lu dul mbokkam, waxuma la nag jabar, parce que man lu ma nekk moom mu ngi ci. Kon moom lu mu nekk dama ciy nekk. Peut-être di nga dégg lu la neex wala lu nakari, mais l'essentiel man que ndéegee moo ma intéressé. Loolu la ma woon, loolu laa koy delloo. Nit ñi duñ ko gisee comme ni ma koy gisee man, mais man ni ma koy gisee moom jàpp naa ne loolu moom mooy gën si man, parce que sëy bu leen Yàlla boolee, moom mu nekk ci beneen domaine, yow nga nekk ci beneen, te yow domaine bi nga nekk, heure boo ci nekkee moom da ciy def lépp lu mu mën. Kon moom bu nekkee ci domaine boobu, yow li la war mooy nga def ci lépp loo mën. Te man maa ngi si loolu, te maa ngi ci ginnaawam, te dinaa ko dooleel ba Yàlla may ko ndam, incha Allahu rabi.
Am nga fulla de.
Ragaluma loolu.
Waaye nag da ngaa wax lu leer, dama laa laaj yaa ngi waaj le 5, lu ko wax feeñ, amul problème.
Man dama la wax benn affaire. Yow am na ñoo xam ne dañ la jàppee nii, am ñoo xam ne dañ la jàppee nii, am ñoo xam ne dañ la jàppee nii, mais man nii laa la jàppee. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla mi nga xam ne moo yor doomu aadama, mooy manipuler doomu aadama jëmale ko fu ko neex. La 5, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ku ñëw ma ñëw, ku ñëwul ma ñëw, te dinaa ñëw incha Allah, incha Allah.
Kontaan naa ci yow, mais nag gëj ngaa bëri de.
Waaw.
Sa combat ak Bébé Bismi.
Waaw, gars yi ñu ngi may wax ay combat, mais combat yi ñu may jox man moom la moo ma arrangé wul, laa bëggul quoi.
Sa combat ak Ousseynou déggoon naa presque taxaw na.
Daanaka taxawoon na, après mu demaat ba si biir, xam nga ne combat bi arrangé tu ko, après pere garaawul. Man moom Yàlla dogal na man.
Moom daan di.
Bëggul combat bi, moom it moom bëggul combat bi naan di tax, parce que koo xam ne yow ci sa carrière bi nga nekkee ci saako yi ba léegi maa ngi yow a yem, yaa ngi comprendre nga, musoo fayee ko 1 million. Bu la ko promoteur yi di fay nga ne doo bëre, kon bëggoo bëre.
Fay nañ ko 1 million seen diggante.
Waaye yow man xam naa ne man amul benn promoteur boo xam ne di nga ma fay sama combat ak Nandi Fall ay 700 000 wala ay 800 000, amul. Man laa man, mais man bu ma nangoo dagg sama xaalis xaaj ko xaaj ñu dolli ko ci xaalisam, mooy bëggal bëre.
Mais loolu nga gis ci Ndande ba mu jaral la lool?
Non, c'est que adversaire la boo xam ne dafa am loo xam ne tey jii nii Yàlla moo ñu ko boole, parce que moom da doon dem di dem di dem ba mu yàgg mu commencé di wàccaat di wàccaat di wàccaat. Mais làmb noonu la baaxoo, sooy dem ba mënatoo dem, après da ngay geesuwaat ñi nekk sa ginnaaw jël leen. Boo waneewaat lu leer nga continué waat si yoon, boo waneewaatul si leer gars yi bàyyi la fi dem seen yoon. Làmb noonu la baaxoo. Man tey fi ma toll nii si làmb, donte aw ma ay ndam yu bari, mais Yàlla dogal na am na adversaire yoo xam ne du ma bëree ak ñoom. Man laa wax man, parce que man bu fekkee làmb aw ma si ndam sax, man xam naa produit man bi ma yor. Te lépp important ci mbër mooy nga am dignité, bañ a nekk comédien wala ngay nekk ay waaw yenn détails. Man nekkuma ci domaine boobu. Waaw, man laa wax, man dama nekk si domaine boo xam ne man sama dignité dama koy garder, parce que làmb day jeex. Su ma ci nekkee damay def lépp lu ma war, mais dafa am yenn adversaire yoo xam ne man du ma bëri ak ñoom, parce que bokkuñu dara ci lu ñuy dund man ak ñoom. Mooy li ma wax rek, am na mbër boo xam ne mu ngi topp di kalan kaña di wax di wax rek. Mbëru 100 000 ak mbëru 1 million mënuñoo bëri si làmb. Ah, man wax naa samay wax rek, xam nga man moom.
Da ngaa bind sa lettre rek sànni.
Non, man li may jaay marché laa, marché lañ koy jëndee. Ah, ki naan saam ñaata ak ki naan benn ñaata du benn.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, yàlla na Yàlla kontaan si yow. Taw féex rek. Waaw, pël bu rafet rek noonu toog.
Awaaw Duudu yaay kat.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Ma daago ba ñëw ci yow.